Sëriñ mooy sa baay.
Ah, est-ce que Sonko dafa wax sëñ Cheikh Saliou sëriñ?
Waaw, mais loolu la daan wax. Déedéet, non, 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 sëñ Cheikh Saliou la daan wax ginnaaw gi. Bu njëkk, xam nga lee Cheikh Abdou moo wax loolu, waaye moom à chaque fois bu daan wax, sëñ Cheikh Saliou lay wax ne moom mooy sëriñam. Comme nag sëñ Cheikh Saliou la wax ne moom mooy sëriñam, sëñ Cheikh Saliou nelaw matul 5 fan, 6 fan bu mu organiser ab congrès am. Kon kooku bu waxee ne kooku mooy sëriñam, waxul dëgg. Ndax sëb sëriñ du nelaw, yow defoo maanaam toogoo maanaam ba bis ba dellu si sax nga door a amal dara, waaye yow bis ba dellu si nga amal sa congrès. Man jàpp naa ne kooku bu ne sëñ boobu moo sëñ Cheikh mooy sëriñam, loolu amul. Beneen ba ca des mooy sëñ Cheikh amagul maanaam 40e suuram. Boo xoolee daanaka ba ca suba ga ci la ñëw amal njaayum kartam ak meeting am Mbàkke. Xam nga yooyu yëpp boo xoolee day mel ni genre sabotage. Non, taxawal, non, sabotage la. Beneen bi ci doom, sëñ Mountakha woote journée boo xamante ne dañ koy def journée de prière. Ajuma, samedi moom mu woote am Mbàkke. Xanaa lii mooy xale yi wuy si leen ma féeteerlu. Te moom benn kombaam yëpp mooy lan lay xeex? Fexe ba ndigal dutul amati. Loolu nag tuuti na ci, ndax man jàpp naa ne Ousmane Sonko li ëpp ci ñi koy topp mooy xale yoo xam dañoo tër seeni waajur ak xale yoo xam dañ naan naa ànd ak Ousmane Sonko pour naqaral nit ñi. Mais Ousmane Sonko, nit kuy xalaat, nit kuy xalaat laa la wax de, maanaam di xalaat, kooku moom du ànd ak Ousmane Sonko. Waaye nag suñ borom moom ba mu yónni yonte Yàlla Moussa dafa nekk woon boo demee uli nu na nga wax ak borom xel yi, parce que nit li gën a am solo ci doomu aadama mooy borom xel, li ngay wax mu koy analyser.
Waaw, mais sëñ bi yow.
Waaw.
Yàgg nga ànd ak Ousmane Sonko, yàgg nga ko taxaw, yàgg nga ko dooleel. Yàgg nañ la xam ci ay combat nga kii ko ci doole di ko ci gunge.
Déggoo li ma la Li waral ma am position bi, damaa dem ba xam ne nun ki nuy jàppale, maanaam du wax katu dëgg.
Lan moo waral tey nga am position?
Xam nga man.
Du problème personnel.
Non, du problème personnel. Parce que nee naa la 2017 lañ xamante, mu ñëw Assemblée nationale nekk député, ma ñëw nekk député. La mu njëkk a def, ñu dox tuuti, ñu def ma man président groupe parlementaire Liberté et Démocratie, ma nekk chef de l'opposition parlementaire. Ñu dox tuuti, Ousmane Sonko xëy suba génne information boo xam ne mësul nekk dëgg, mooy wax ne député yi kenn ku ne jox nañ ko 10 millions. Loolu mësul exister, mësuñ koo waxtaanee sax bureau Assemblée nationale. Dama daan yërëm Moustapha Niass, ndax Moustapha Niass da daan taxaw naan loolu de amul, loolu kenn mësu ko fee waxtaanee. Waaye nun booba mënuñ see wax, ndax soo waxee ñu ne ah, peut-être état da koo jënd wala nangam nangam. Est-ce que xam nga baax ne waaye nun ñoo gën a xam ne nun ñu nekk membre de bureau Assemblée nationale, nun bu dee am information, man maa ko njëkk a am, man maa leen ko war a wax. Waaye du moom mooy nekk ci bitti moom taxaw di fili. Beneen ba ci des, fii la taxaw ni leen Assemblée nationale député yi duñ fay impôt. Loolu mësula am, du dëgg. Député yi dañuy fay impôt, ndax tey jii député ya fa ne, est-ce que réglé waat nañ seen problème mooy impôt? Déggati nga ñu wax ci? Non, dama lay laaj, dégg nga ñu waxati ci? Kon jamono booba ba mu koy wax, député yaa ngi doon fay impôt, ndax dama jàpp ne bu fekkoonte ne fayuñ ko woon, tey ñoo am majorité ba fa ne. Pourquoi ñu ne leen nañ xoolaat seen situation impôt yi ak yooyu? Ma nga ne nekk président assemblée, da caa waxati dara lu ci jëm. Te foofee mu nekk am na benn caisse noire bu ñu daan xeex ma ak moom 50 millions. Ba mu toogee léegi daa wax lu ci jëm. Gis nga, Ousmane Sonko na arrêté manipulation yii, du wax dëgg. Fii la taxaw ne moom amul caisse noire, ku ko wax caisse noire maanaam mu tëj la ci kaso bi. Ñu folli ko, mu dem Assemblée nationale taxaw naan pourtant de amoon naa 1 milliard 770 millions, amoon naa ko. Waaye léegi amoon na ko, léegi bi mu ko amee comme caisse noire, nanu wax par trimestre la woon wala par at? Ndax man li ma jàpp mooy par trimestre la. Sauf bu fekkee par trimestre la, 2 at yam fa def, gagné na fa lu toll ci 14 milliards 160 millions, moom la am ci 2 at yi. Te ku xam loolu xam ne lu cëpp mi ngi ak moom, ndax li tax mi ngi ak moom, Ousmane Sonko dafa gëmloo ay militants ne moom paas sax warul leen koo may. Kon caisse noire boobu moom nañu wax moom fu mu ko dugal. Balaa wax dara na leeral loolu. Bu fekkente ne par un an la, ci jamono boobu bu amee 14 milliards 160 millions, mi ngi doon gagné chaque jour 20 millions par jour, loolu lay am. Su fekkente ne par un an la, bu boobaa mi ngi doon gagné 5 millions par jour. Waaye bu boobaa aussi tamit maanaam lam fa toog am na 2 at yi am na lu toll ci 3 milliards 540 millions ci 2 at yi. Moom loolu la fa récupéré, moom doog a génn. Moom nag mooy xam ban la. Bu fekkee par trimestre daal la, bi muy génn yóbbu na 14 milliards 160 millions yoo xam ne ñaqu askan wi la, mooy li nga xam ne ñu ngi koy jëlee ci marchand ambulant yi, ci baana baana yi, kenn ku ci nekk la ñu xusaatu ci ñoom. Nga xamante ne mooy li askan wi di ñu leen koy dagg ay impôt. Moom bi muy dem moom yóbbaale na lu toll ci 14 milliards 160 millions. Su fekkente ne par trimestre la. Su fekkente ne par année la, Yóbbu na lu toll ci 3 milliards 540 millions yoo xam ne yóbbu na ko.
Ok, sëñ bi, ñu jeexal épisode Touba bi, ndax yow it sa base politique Touba la. Ndax du doole gi mu wone keroog ci popularité ak ci mbooloo gi mu dajale ci 48 heures passées fii diggante Touba ak Mbacké tax na fi mu ne nii ngeen xaw a jaaxle ci lii ne sunu kanam, ndax bientôt ñu dem ci ay jongante?
Non. Man.
Ndax du li mu imposer leadership am biir Touba tamit? Élection yi nu jógee, ku ne xam ne fi mu ne nii Pastef moom majoritaire Touba.
Waaw, non.
Statistiquement.
Wóoragul, il faut ñu demaat élection.
Ah Man dama sukkandiku ci li jot.
Non, ah, nun ñi ñëpp ñoom lañ doon campagne, ànd ak ñoom di campagne bii jàll ni Touba. Man ak Cheikh Thioro ñoo ànd campagne, fu mu toog maay toog, bu ñuy wax maay mujj wax.
Yaa Cheikh Thioro.
Waaw, campagne bi lépp maa ngi ñoom, département Mbacké ñan fa fal, maa àndoon ak ñoom jiitu seen kanam di leen won yoon wi, ndax man département boobu ya suñu borom dogal na gagné naa ko 2014, gagné ko 2017, nekk tête de liste ñaari yoon gagné ko. Kon jàpp naa ni ku ma gën a maîtriser foofu vote bi foofu bëriwul, ndax du ma fa ab xusma ñàpp. Deux fois gagné naa ko département boobu, Touba gagné naa ko trois fois. Kon jàpp naa ne du ma fa koo xamante ne ni li may wax xawma ko. Mbir mi nekkul foofu. Ca bi ma koy gagné jamono APR la. Pourtant bu ñu ma saan daan woote meeting, waa APR yi ñoo may gën a rëy ay meeting, parce que ñoom ñoo yoroon moyen bi. Mais nit ñi war a voté yi ci biir kër yi lañ nekk. Gis nga ñooñu, bu bis ba jotee, li ngay wax la ñuy xool, ndax convaincre nga leen wala convaincre wul leen. Est-ce que Touba ñooy dëkk Secret vote bi mooy lan?
Secret vote bi lan la kon?
Mooy waa Touba du ñu ay nit yu ñuy jënd, du ñu ay nit yu ñuy manipuler. Ñoom ci ni ñuy xoolee mooy dañuy natt xool ba xam li nga leen wax ndax lu nekk la wala lu nekkul. Touba moom kenn mën leen na nax, muy population bi nga xam ne ñoo gën a naqaree nax. Xam nga ma ne mën nañu toog ne ceel rek nga jàpp ni nii maanaam fekk moo tax Ousmane Sonko xamul boppam balay bu delloo bu demee élection moom perte na ca nun. Ah, ca nun. Non, taxaltuma leeral lan la. Nun gagné nañ Touba di ba pare, commune de Touba. Commune de Touba nga xam ne mooy commune bi ëpp votant. Nun gagné nañ ko ba pare.
Ah bon?
Ah, lu ma la wax lu ne xam-xam la. Man du ma wax rek wax yi li xam naa yaa ngi reetaan.
Foo teg loolu, sëñ bi?
Fu wér laa ko teg d'abord.
Waaw, ñu jeexalee Touba nga tënk, ndax am na yeneen point yu ñuy xaar.
D'abord Touba.
Waaw.
Listu sëñ bi moo fay ne, te listu sëñ bi d'habitude ci parti présidentiel la koy def.
Kenn ko rent.
Ci la koy def. Liste boobu taalib yi dañuy génn voté ko massivement. Ci liste Diomaye, ci liste parti Diomaye lay doon. Bu fekkee président taxawal na parti am fii ak élection yi, liste boobu ci liste président lañ koy dugal. Te liste président bu ñu ko ci dugalee daanaka ndigal la, ndax sëñ bi li muy wax mooy nañ dem voté ji liste boobu, sama liste boobu mooy ndigal li. Kon Touba, commune de Touba moom gagné nañ ko ba pare. Moo tax man la ñoom amuñu expérience politique. Yii muy def nii yëpp day gën a day tax rek buñ ci àggee duma yi gën a metti, ndax duma yi gën a metti mooy commune de Touba moom gagné nañ ko ba pare.
Ok, nga tudd parti Diomaye mu mel ni.